Tana Seex Bamba sa ñaan nga nungu na kile yor yan ba, xam naa ne sooy doonay Rasulullahi.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, jëmm joo gis muy dox, mbégte ko tax a jóg. Mbégte bi gën a mag ci mbégte yangoog muy 15 saabaan, 15 fan ci weeru saabaan, fàttaliku dajeb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak rakkam ja, loxom nday jooram ba, a Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti. Ginnaaw 8 at yu manki yu nu gisewut, Serigne Touba ci géej gi, Cerno Birahim ci jéeri ji, yar dongo yi, jàngal njaboot gi, sanc dëkk yi, seexal seex yi. Seen bisub daje ba ca Ndar mooy màggaluk Darul Moxti. Màggaluk Darou Moxti édition 2023, yamook mercredi le 8 mars ci atum 2023, ci diggalu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi toog toogaayub Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti. Yëgal nañu ko jullit yëpp, taalibe yëpp, rawatina njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ngir barkeelu ci mbégteem Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fati, 15 fan ci weeru Saabaan, ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Bachir ak wooteem ci yaataluk cellule de communication Grand Magal de Darou Moxti édition 2023. Bis bangoog murit, yow mi bëgg a jariñu, yow mi bëgg am gërëmul Serigne Touba, yow mi bëgg am payuk maam Cerno Ibrahima Fati borom Darou Moxti, yow mi bëgg a bég di bégale, bisub mbégte bangoog di màggaluk Darou Moxti édition 2023 ak cellule de communication Màggal Darou Moxti. Ñoo ngi woo jullit yëpp, séntu ñëpp, sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bam gane àdduna dal di ta la Bamba xam ne am na lam doon sak.